Combat bu neex la.
Combat bu neex. Donc loolu la ñu leen andiloon ci revue des titres yi. Sans plus tarder, dama am ay question combat yoo xam ne bëgg naa Tidiane Faye mosal ñu si tuuti, parce que sénégalais yi coow li bari na diggante Tapha Tine ak Balla Gaye 2. Tey jàngatu combat boobu, analyse technique boobu ban nga siy def, ban analyse technique?
Waaw, làmb revanche la bu métti, parce que boo gisee ku nekk dem na roote ji. Tapha Tine mi ngi dem, mi ngi nekk Afrique. Lan lay def? Day wàññi graisse bi pour gën a am rapidité bu baax, gën a liggéey musculation. Balla Gaye xam naa ne rapidité lay gën a andi, parce que ku ne xam na ne bi mu jógee, bi mu bëree préparé combat ak Modou Lo ba dem INSEPS, andi na benn état bu garaaw ba am na ñu bëri ñax ñoo xam ne dañ naan wala Balla Gaye andi forme bu baax, parce que dafa jeex. Te actuellement ci carrière làmbam, man pour man waratul jël yenn poids yi.
Waratul jël yenn poids yi.
Parce que moom dafa nekk mbër moo xam te ne ren lay bëree. Bu jëlee yenn poids yi, li mu war a bëree du ko bëree. Ba bëre bëre boo xam te ne tey jii nii bu koree day loxo bi day dox. Day bëree ak corpulence am. Kon nag nekkul combat boo xam te ne war naa jël yenn masse.
Man ma Boucar, Tapha Tine Balla Gaye, loo ko sa am loo koy si laaj wala Dembale?
Waaw, combat bu neex la. Combat bu neex la, mais pour tey, pour yow tey, ñoom ñaar tey jamono ji ku si nekk tey, kii mu ngi France INSEPS di entraîner, kii mu ngi Côte d'Ivoire tey di entraîner, di waajal tey combat bi.
Côte d'Ivoire.
Pour yow, kan la war a gën a jaral? Défaite interdite la certes pour ñoom ñaar, waaye kan moo war a gën a mën a teg bakkanam?
Non, ñoom ñaar ñëpp lay jaral. Xam nga lu tax? Tapha te ki Balla Gaye dafa jóge si défaite. Défaite ak digganteem ak Boy Niang boo xam te ne xam naa ne métti ko moo tax mu dem préparer ji Balla kii nii. Tapha Tine. Tapha Tine dafa nekk lancé bu doy waar, te war a bokk si ñu war a téye ji làmb suba.
Dëgg la.
Loolay problème. Kon nag ñoom ñaar kenn la ci defet warul. Te faw defet am juddu fa.
Demal si Tapha Tine Balla.
Waaw, revanche la, mais Tapha Tine moom ñëpp xam nañu physiquement dafay taxaw. Balla Gaye benn défi la am si combat bi, mooy na taxaw physiquement. Donc comprendre nañ ko, waa kër Aziz Ndiaye ñu ko yor def ay millions pour mu dem waaj INSEP, te ñu ko fa yor nag ay spécialistes lañ. Te gis naa ni tamit bi yoon, je ne sais pas si dina continuer ou pas, Balla Gaye fësalul ay entraînement, fësalul ndax.
Waaw, loolu laa bëggoon, parce que gisatuñu benn image yu Balla Gaye. Bu njëkk ba vraiment da nga doon gis ay image yu vidéo Balla Gaye partout partout, mais bi yoon dafa blindé wu.
C'est ça.
Dafa bunkerisé wu vraiment. Ça veut dire que Balla Gaye 2 am na lu mu bëgg, am na lu surprise bu mu bëgg andil ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine.
Yaakaar naa ne bu continuer ci loolu, parce que Balla dafa doon jël rek chaque combat, parce que mbër boo indee poids, sa adversaire bi mu day xam fi ngay jëm. Fo boo entraîné, il faut nga lulu ba jour face to face yi, sa dernier face to face, ñu xam ne lii nga andi. Mais nga bëgg a Exposé wu.
Exposé wu.
Pour man combat bi jarul exposé. Combat jëf la andi.
Li Dembale wax, li Balla def baax na, nëbbutu.
Ah, ci làmb la bokk.
Nëbbutu.
Nga adversaire la am nag. Adversaire boo xam te ne daanaka ay daa tegal ay victoire am de.
Dëgg la.
Ko daanee ba léegi moom. Est-ce que jëlaat na fi defet?
Benn contre Ama Baldé.
Waaw, non, moom moo mujj a bëre kii nii. Balla Gaye moo mujj a bëre ak Ama Baldé. Ama est-ce que bëriwul ak moom pare soo ko bëre Balla Gaye? Balla Gaye la mujj a bëri ci li ma yaakaar.
Non, ba après bi ko Tapha Tine daanee, bi ko Balla daanee 2013. Après dafa dugg si tournoi bi.
Kalaaf.
Fa la fa jëlee défaite.
Voilà, boobu Waaw, kon sooy seet digganteem Ama la gëjee jëlee.
Ba jëlee défaite 2015. La gëjee jël défaite, waaw.
Nekk nag si dynamique bu doy Te xoolal mbër yi mu dajal.
Lancé bu extraordinaire.
Mbër yi mu dajal, majeure partie bëri nañu ak Balla Gaye te dañ ko daan. Ama kii nii, kii Boy Niang, gis nga da ko tenir en échec. May ko jàmm.
Dëgg la.
Bañ koy joxe victoire.
Ak Bombardier.
Bombardier mu téye ko, laal ko, daanaka Bombardier dem ardo. Ak loxo bi. Ama seen gis nga daanaka liñ bëri ñoom ñaar.
Dëgg la.
Daan ko.
Daan Yékini Junior tamit.
Daan Yékini Junior si diggante bi. Kon nag mi ngi si laas bu doy waar. Boo xam ne tey jii nii.
Doy waar.
Xam nga nag Balla Gaye am defi la. Kon day jéem a fexe nu fàqat nu gàkkale loolu. Waaw.
Yaa aussi Ama Baldé ba bi nga xam ne moo war a daje Gris Bordeaux 30 juin boobu, noo koy jàngatee, Ama Gris?
Ak Gris, waaw, làmb la rek, làmb ju doy waar la. Ama dañ koy gën a ñaanal wér gu yaram. Parce que combat bi parce que ku ne xam na ne actuellement bi muy bëre, coow li bëri woon na ci dafa blessé, dafa blessé, mais après bi mu jógee fii dem, ñëpp xam nañ ne après dafa blessé woon. Dem na faju ji, yàlla ko yàlla yëkkati jàmm, mais nekk na làmb ju xaw a métti. Gris Bordeaux nag bu andee li mu war a andi, xanaa as daw fa, mais di nga gis parce que kuy bëri teg muy teg droite ngay teg droite, moom loxo day dox moom.
Doxam day dox.
Waaw.
Te loolu mënu ko tere.
Non, mënoo ko tere.
Boo tegee droite mu teg droite.
Moom mënoo fexe ba kanam sa kanam du xum moom. Moom loxo yi da koo déggal si côté droite ak droite moom. Dina dox waaye nag.
Lu kàddu gi di wax ñam, il faut mu ñam.
Day ñam moom, ñam moom dana ci am moom.
Ama day ñam.
Waaye kii bi dajal la. Xam nga Ama moom daanaka booy gis amul lenn ragalukaay, waaye man su ma ko cee gi yomb moom daanaka combat bi warta yomb, warta yéex. Action bi làmb ji ba gaaw. Waaye xeexu benn benn rek ak Gris Bordeaux.
Wóoru. Boucar, Gris Ama.
Gris
Nee na il faut que Ama ñam parce que day teg droite que la di teg droite.
Waaw, loolu aussi bu ko waxee mën nañu ko nangul parce que moom technicien la. Te xam nga làmb ji moom des fois ku nekk booy analyser, des fois nga gis ñuy analyser far, mais booy analyser peut-être di ko teg say argument rek tey ñi dañ koy mën a nangul tey. Parce que Gris Bordeaux moom ku ne xam na ne tey dafa mën na xeex combat rapproché tey nga taxaw mu taxaw. Am jaay joxal jóg mën na ko parce que déjà pied droit bi muy teg ak droite yi muy teg aussi ak ni muy dóoree nga xam ne mën na dóor, mën na xeex. Te Ama aussi mën na xeex certes, waaye Gris moo ko dàq xeex, moo ko gën a expérimenté tey ci côté xeex.
Moo gën a réglementaire.
Moo gën a réglementaire aussi ci xeex. Kon yaakaar naa ne bu ñëwee bëgg a samp jaaga ak Gris Bordeaux mën na si jëlee mbetteel.
Dembélé, Gris.
Waaw, man de vraiment mbër boo nekkee jeune nga yaa gën a féetee xale. Nga entraîné, yow laa jox favori. Muy xeex muy bëre. Yaakaar naa ni Ama Baldé bu pare, Gris du ko laal ñaari yoon. Du ko sànni ku ñaari yoon bi Ama Baldé encaissé parce que Ama Baldé bi muy bëree Malick Niang. Malick Niang moo dàq xeex ñaari yoon. Moo ko gën a jotle ay loxo. Mais bi Ama Baldé préparé combat bi mu nekkoon combat am. Boo xoolee jël na coup de mais amul coup bu ko sonal. Sokatuma Gris Bordeaux bi nga xamante Waaw, génn.
Jël na ay coup ba arrière ba génn saako yi. Mais après dafa ñëwaat peut-être changer stratégie, xam ne kii su ma faywul wala kii su ma jëmul xeex moom dina ma humilier. Parce que boo seetloo ay raafal la ko dóor mu daw arrière ba génn saako yi, arbitre sifflé mu ñëwaat. Boo seetloo xëy na dafa riposté pour mën a génne ci combat boobu noonu. Waaye bu dee xeex bu réglementé tey bu jaar yoon, Gris Bordeaux moo ko dàq Ama Baldé. Bu dee xeex peut-être bu jaar yoon corps à corps, Malick Niang peut-être moo ko dàqoon Ama Baldé jamono jooju noonu. Mais nit nag li ñu naan dëkkum dóor fayoo ko tas. Xëy na loolu moo loolu mën na ko génnee ci combat bi. Waaw, sama gis-gis la rek xaw ma.
Loolu la parce que Gris Bordeaux nu mu meloon mënatu ko mel. Du am gaawaay bi te xeex il faut nga gaaw te loolu mënoon na ko. Gris Bordeaux lu mu xeex contre Eumeu Sène pour man dootu ko xeex ci làmb.
Ah, diggante ma Balla Gaye barki dem gis nga ko de si nga ko.
Waaw, seetaan nag mais daf ci yeexoon.
Waaw, xam nga seen différence booy seet démb rek doguma la. Booy seet seen différence comme lii mu wax si diggante Ama Baldé ak Malick Niang bi. Booy seet Malick Niang tagul xeex normal sax parce que bu day xeex di daw. Te kenn xamu ko woon si Malick Niang. Bu nekkoon dafa taxaw rek samp jàkk lu muy def di la benn bennal amaana Boy Niang kii nii.
Malick Niang.
Am Ama Baldé bu jëlee coup yi comme ni mu ko jëlee nii kon dina def effet. Waaye da nga gis day dóor di daw. Te esthétique yi da ngay dégg ñuy wax ne carrément dóor booy daw du am force frappe bi mu war a amee. Waaye bu nekkee da nga taxaw samp carrément boo dóoree gis nañ fi diggante moom Adama Diouf ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Même diggante moom Sa Thiès rek. Boo ko ñamee uppercut daanaka bu ci la pare ci làmb ji. Kon da ngay gis ne tey jii seen diggante moom Gris Bordeaux, Gris Bordeaux nekk na mbër moo xam day taxaw di natt di dóor. Day natt di dóor mais nag Ama tamit dafa nekk mbër moo xam te ne tamit moom bu at bi génnee seen diggante tër. Non, bu yeboo looy téye sa loxo wàcc ko te xam mu ngi sa kaw.
Est-ce que lu mu bëree woon ak Modou Lo war na ko mën a bëree Gris?
Non, ba Ama du bàyyi yoonam.
Ah.
Ama du bàyyi yoonam.
Du bàyyi yoonam.
Waaw, mais nekk ku koy digal sax doo ko digal du bàyyi yoonam. Parce que booy seet booy ñaar différence bi diggante ñaari combat ma combat yi passé nii diggante moom Balla Gaye ak diggante ak Modou Lo da cay bàyyi yoonam. Parce que yaakaaroon ne waa ji du ko jëli. Te jëli na ko muy diggante moom Balla Gaye.
Dëgg la.
Gis nga diggante ak Modou Lo dem na ba sës Modou Lo dóor nga Modou Lo dóor Modou Lo remise remisaat yow yaa sut loxo mais bu taxaw defal sama dina génnaatal bu daw dox la. Parce que ku ne xam ne Modou Lo bu da boo dalee dalaat. Modou du muñ a muñ taxaw day lay attaqué si.
Ama Gris kuy favori, kuy sa favori?
Non, Ama mooy Gris, Ama mooy favori.
Ama mooy favori.
Parce que moo gën a féete xale.
Eumeu Sène Sa Thiès, Eumeu Sène mooy favori. Bu loolu ban jàngat nga koy def?
Non, loolu combat la, combat bu métti la, mais kii nga xam ne mooy favori moom mooy Sa Thiès.
Mooy Sa Thiès.
Sa Thiès mooy favori, moo féete xale. Waaye nag na def attention de.
Bu arbitre sifflé day daw rek songu grand bi.
Ah, man dëgg yàlla dina def attention. Li tax li muy tax muy def attention parce que dama sànni seen signature contrat mais dama xam ne moo Eumeu Sène màgget la, màgget du ma du màgget sax doomu maanaam expérience bi dafa bëri. Si biir signature contrat bi da ngay dégg ki ko doon laaj daan ne ko gis nañ Sa Thiès li muy bëree bu arbitre bi génnee seen diggante mu taxaw ba ci bëri mu ne lu tax ngeen koy bàyyi lu bëri la. Xaaru sax ñu laaj ko moom waaye danaa lan moo tax ñu koy bàyyi lu bëri la kon am na lu nekk ci xelam.
Ba tax mooy lan moo tax ñu koy bàyyi lu bëri moo tax Sa Thiès il faut mu jàngataat ndax ki muy bëreel moom ñaar ñooy ni ñuy bëree. Donte moom Sa Thiès moo ëpp avantage ci avant ci xeex ba, parce que moom gauche la buy teg buy laawee ay droite. Mais bu nekkee Eumeu Sène droite la boo xam day laawee ay gauche. Kon booy seet chaque jour à Sa Thiès bu ëpp avantage ci laaw bi, parce que force droite am mën na ko laawee te day dóor direct. Waaye bu nekkee Eumeu Sène nag, Eumeu Sène droite la boo xam ne day laawee gauche ak droite.
Dëgg la.
Loolooy problème bi. Mais nag sàcc est-ce que mënu fa am?
Sàcc mënu fa am.
War.
War. Boucar, loo koy laaj ci Eumeu Sène Sa Thiès?
Bon, combat la, combat bu neex la, combat bu neex la. Mais tey sa gis-gis tey, comme ni nga wax sànq rek, par rapport ak expérience, Eumeu Sène acquérir na beaucoup d' expérience par rapport ak tey nombre d'années yi mu def, ñam na victoire, ñam na défaite, nekk na roi des arènes. Waaye li nga wax sànq rek, dafa am communication xëy na bu muy teg pour aspirer ki nga xamante ni tey moo di Sa Thiès. Te gis nañu aussi Eumeu Sène contre Tapha Tine aussi, mu malmené Tapha Tine, yóbbu ko ardo, touché ko. Est-ce que tey Sa Thiès ban stratégie la war a adopté ci combat boobu?
Dina dal. Xam naa lu munu ko nag, ndax ku xam bëri xam bëri. Mais dina dal, mais damay ragal sàcc ba. Parce que booy seet Eumeu Sène bëri na ko si diggante mag ki nga xam mooy Lac de Guiers. Dañoo waxat ne ñoom ñaar, Lac de Guiers ne ko man bi suuf du ma la puuseel benn mètre, du ma la ko puuseel. Eumeu Sène ne ko du ma la puuseel mètre, boo taxawee làmb ji du yàgg. Ba muy jël tànkam gisu ko.
Gisu ko waaye.
Te booy seet ñoom ñaar, ñoom ñoo tolloo benn taay lañ. Kon jël tànk mu jeex war na fa mën a am, waaw.
Dembélé, loo koy laaj ci Eumeu Sène Sa Thiès?
Waaw, mag ak xale la. Ku daan sa mag deux fois, sa mag boobu nekk sa référence. Sa Thiès boo xoolee am na ay ndoxtu bëre bi nga xamante ni ñu ci bëri ci Balla la ko jëlee. Ah donc xam na Eumeu Sène, xam na façon bu ñuy bëree ñoom. Waaw, te seen mënin moom yaakaar naa ne mënuñu ko bàyyi. Mais parce que différence bi entre Balla Gaye ak Sa Thiès mooy que Sa Thiès il est volcanique.
Rapidité.
Dafa am rapidité volcanique, maanaam dafay ànd ak doole bu wóor, puissance la Sa Thiès am. Balla Gaye jamono ji bi ko Eumeu Sène di daan ñëpp dafa ñàkkoon puissance. Donc Sa Thiès bu ñëwee par rapport moo gën a nekk xale, bu ñëwee ak puissance boobu mun na ko daan ci lu gaaw. Te Eumeu Sène nag mën naa jàpp tànk, Sa Thiès dafa mënee tànk parce que dafa am résistance ci tànk. Boo xoolee Reug Reug jàpp na tànkam, Sa Thiès dafa am souplesse après doole de telle sorte que dafa reculer ba génn ci loolu. Li Eumeu Sène def Lac de Guiers jàpp tànkam, Lac de Guiers bëriwul ay clé, dañoo jàpp tànkam rek mu jeex fa. Sa Thiès mun ngaa jàpp tànkam mu reculer xool nu mu siy génnee. Mais Eumeu Sène moo ëpp expérience ni Tidiane Faye wax. Moo ëpp expérience, mën a bëree. Dina mënee na tànk, mënee na loxo. Mais dafa mënee tànk lu bëree bëri. Sa Thiès na moytu parce que Eumeu Sène bi muy daan Balla premier combat am sax ci tànk la ko daanele. Parce que bu Eumeu Sène Balla Gaye ñëwee bëgg a tenter action, Eumeu Sène da koo añ ci kaw. Dugal tànk taxabal biir, xaw ma nu ñu koy waxee. Daanal ko, joué ci doole. Mais boobu tam doole Eumeu Sène joué woon na ci. Balla moo gënoon a féetee xale, mais Eumeu Sène moo ko ëppoon doole combat boobu. Parce que Eumeu Sène dafa am sens mu jël ci yaay ji doole biir, moo tax à son âge là ba léegi dafa diis. Donc combat bi Sa Thiès na def attention, mais bu doon man maay moom du ma calculer Eumeu Sène. Du ma calculer Eumeu Sène champion d'Afrique la, du ma calculer ni moom moo ma ëpp expérience, du ma calculer moo ma dàq bëre, du ma calculer ni moo daan sama mag deux fois. Du ma ko du ma dinaa ko respecter nag, mais du ma xool ci lu ma man, parce que dalee duteeloo. Pour man dafa war a jël combat bi responsabilité am. Parce que il faut que ñoom Reug Reug, ñoom Ama ak Boy Niang fu ñu àgg ni mu dugg seen biir. Parce que ñoom ñooy ay moroom.
Tànk bi bal kii Dembélé wax.
Xam nga booy seet Booy dégg, booy seet diggante Sa Thiès ak Balla Gaye, xam nga luy seen différence?
bëri tànk dina fa am.
Donte Sa Thiès day roy ci Balla mu ëpp. Sa Thiès dafa ëpp rapidité Balla.
Dëgg la.
Dafa ëpp rapidité Balla ba pare Sa Thiès day ndaama, Balla di njool. Beneen bi tamit da ngay gis ne tey jii nii Sa Thiès saa yu bëri ji xeex laawam yooyu noonu Balla di laaf di laal suuf di laal, Balla day laaw pour jàpp bëri. Mais Sa Thiès day jàpp pour xeex ak yow xeex bu métti. Moom yéene lay xeex see buy ñëw.
Dëgg la.
Waaye bu nekkee ne kii Balla Gaye day jéem a jàpp pour bëri si, pour jéem a daan. Booy seet Sa Thiès bokk na ci di ko gën a yàqal si diggante mag Boy Niang bii. Yéene xeex bi, xeex bi yéene bi xeex. Moo tax mu ñàkk combat bi. Te digganteem ak Reug Reug bi, booy seet deuxième signe bi, xeexu yéene la xeex moo tax Reug Reug daanaka ko deuxième signe bi.
Même Siteu daf ko rak.
Yéene lay xeexee. Moom sax da lay andi benn rage boo xam ne da koy àndaale si làmb tey, dama lay bu xeex bi dama lay rey, loolu lay andi.
Moom ak Nes.
Da koy àndaale.
Tuuti Siteu daan ko si loolu li Tidiane Fa wax ni.
Jeex na, parce que da koy àndaale moom bëre bi yow loolu da si ñëw bagaaram.
Tuuti Siteu daan ko, Effectivement.
Moom da lay jéem a andil benn rage boo xam ne day maanaam mooy.
Bëgg la corriger quoi.
Bëgg la corriger.
Non, moom.
Waaw.
Moom loolu lay àndaale si.
Effectivement.
Xeexam moom loolu la.
Foudre de Thiaroye nag moom dem duggaat Pikine, jël fa Boy Niang, del fa Ama.
Mais dañu war a bëri.
Rëg-rëg man nag nan nga jàngatee dugg rëg-rëg, dugg rëg-rëg Pikine?
Combat bu neex la. Xam nga li tax muy neex moom mooy man nag su ma yoroon ndam dëgg laa koy jox.
Non, je sais, mais analyse globale.
Maa ngi ñoo dëgg. Waaye xam nga combat bi gën a danger moom diggante ma boo diggante ma Boy Niang.
Ba moo gën a dangereux.
Moo gën a danger. Li tax moo gën a danger moom mooy Boy Niang nekk na benn tacticien boo xam te ne bu bëggee jàppante ak yow jàppante ak yow, bu bëggut a jàppante ak yow jàppante ak yow.
Dëgg la.
Su bàyyee xel ne deux combats yëpp yàlla def na ci erreur, dafa taxaw sànq jaaw rawat na bii nii. Diggante Reug Reug ak kii nii, nu ñu koy waxee sax.
Ama.
Ama Baldé boobu moo gën a yomb si Reug Reug kat beneen. Su ma ko waxee nag day bëri ñoo xam te ne dañuy yaakaar ne far day déet, su ma faree Reug Reug laay faral.
Waaw, mais da nga analyse.
Ci Reug Reug laa wax. Reug Reug combat yi bi, ñaari combat yi bi ci gën a yomb ci moom mooy diggante Ama, ndax bu at bi génnee seen diggante fër, Ama day sëkkatal wuy su ko ñu daje ñoom ñaar. Wax bëri rek mu jeex moo fay am. Waaye bu nekkee diggante mag Boy Niang, Boy Niang la lay cokkaas di la benn benn, di la benn benn ba ngaa song mbaaru, baa nga daw attaque mu jël ak yow jël la, baa nga daw song mu fàq la. Loolu Ama da koy bëre, yow Boy Niang da koy bëre.
Boucar, d'accord nga si analyse bi ak question bi nga koy laaj?
Waaw, parce que boo seetloo tey ni mu waxee, Reug Reug comme Boy Niang la war a njëkk a bëreel, xëy na mooy ëpp pression ci combat boobu noonu la gën a war a gën a mën a liggéey. Te Boy Niang aussi li ma wax rek, mbër bu naqaree bëri la, parce que mbër boo xamante ne mënoo ko calculer. Day damyee, day xool ba mu leer mu door a ñëw aussi. Mbër bu mel noonu tey du neex a bëreel tey. Mais est-ce que tey Modou Lo li mu def, est-ce que Reug Reug mën na ko def, maanaam boole ñaari champion, ñaari ndaanaan yu toll noonu, fekkaat leen seen biir, bëgg leen daanaat ñoom ñaar ñëpp, est-ce que Reug Reug mën na loolu?
Taxañ leen.
Non, du mën gi darul yomb. Waaye lu ne mën na ko def. Reug Reug moom amul ku mën daan si làmb.
Loolu am na.
Amul ku mën daan si làmb. Xam nga li tax? Moom mooy fu mbër di yegg rek si làmb, maanaam ci bëri def na def yegg na ko ba amaana ñoom moom li mu mbapat sax gars yi mbapatuñ ko, te def na résultat, marqué na empreinte am ba mu leer. Donc li war li des moom mooy fan la war a jaar ba daan ñoom ñaar, ak nan lañ ko war a encadré, ak nan la war a doxee ba anu génnee seen diggante ba war a yegg ci Boy Niang, jàpp ngeemam bëri moom. Ci loolu la ñu war a liggéey, loolu rek la. Waaye bu weesoo loolu moom, amul ku mënta daan ñoom ñaar. Bu leen daan ñoom ñaar ñëpp.
Dembélé, Reug Reug Boy Niang, Reug Reug Ama.
Jàpp naa ne combat Reug Reug Boy Niang, ragal naa jour boobu la ñuy comprendre que Boy Niang mën naa bëre. Ñu fàtte ni Boy Niang, ñu fekkewul Boy Niang Brise de Mer ak parce que moom ci combat am dëggantaan ci carrière am, ci Brise de Mer la gën a wane mën a bëre. Sinon yeneen combat yëpp da lay sàcc, jàpp la, daan la si lu gaaw. Mais combat boobu Boy Niang bu entraîné, jour boobu dinañ xam ni Boy Niang mën naa bëre. Waxuma nag dañ koy daan nag, mais buñ ko bàyyee ak sagoom, ñu ne ko kii sa moroom xale la, bëreel lu nekk ci moom, xam nañ ni am na.
Ñu libéré ko.
Ñu libéré ko. Bu la daanee noonu la, boo ko daanee noonu, mais waneel sa bopp. Buñ ko maayee confiance boobu, papam wax ko loolu, bañ ko teg pression, da nga jógee ci défaite, il faut nga daan. Mu xam ni sport la, victoire ou défaite, l'essentiel mu bëree bëre bu rafet. Buñ ko libéré dinañ xam ni Boy Niang mun naa bëre.
Bu ñu Tidiane, bu ñu libéré Boy Niang mu jël ay responsabilités am, mun na inquiéter Reug Reug.
Xam nga bu nekk da nga jógee si défaite. Ak ñi moom encadrement bi mu yor, ku ne xam ne encadrement bu yaatu la yor, bu doy waar la yor moom Boy Niang. Kon bokk na ci mbër yi nga xam moo ëpp encadrement. Kon tey jii mënul jógee si défaite, couronne bu mu perte bu ñëpp amoon ci moom yaakaar ne dina ko jël, lu maanaam comme lu tuuti yàqal ko, kon dina defarwaat.
Defarwaat.
Day defaraat bu baax. Te nga gis tey jii nii Reug Reug fi mu jógee daan ki nga xam ne daanaka moo daanoon Modou Lo, muy Bombardier, daan ko avec la manière. War a bëre kii, dafa war a confirmer moom tamit.
Dëgg la.
Loolu lay problème bi.
Bombardier Franc.
Waaw, combat la.
Combat la.
Combat la, waaye ragal naa ci Franc. Xamul tax ma ragal ko? Bu xeex boobu dana xeex seen Bombardier, Bombardier da nga koy nax daan ko. Waaw, da nga koy nax daan ko.
Bombardier.
Waaw, nekk na poids lourd boo xam te ne maam du arrière kenn. Waaye nag à son âge, mag yi da ciy feeñ tamit.
Mais est-ce Da ciy feeñ.
Waaw.
Mais favori bi boo Franc la moom.
Non, Franc favori moom Franc la, Franc la.
Oh, d'accord.
Waaw, tey actuellement dafa nekk si dynamique bu garaaw parce que daanoogul.
Léegi doo ma tojal combat bi Reug Reug Franc. Combat bi Reug Reug Sa Thiès.
Sa Thiès.
Waaw, maa ngi wax Reug Reug Franc mbaa day waaj a taxaw. Ah Bougar. Yaa ngi waaj a taxawal combat boobu xanaa.
Combat boobu.
Reug Reug Franc.
Dinañ bëri mais xam naa ci kanam lay nekk.
Si kanam lay nekk, waaw. Looy wax si affiche bi?
Le ah Reug Reug Sa Thiès bi.
Waaw.
Man dama waroon wax sax sa njëlbeen, dama lay chaque jour Reug Reug avantage si diggante moom mooy poids bi mu jël dafa bëri.
Reug Reug fii ah.
Dafa jël poids bu bëri. Sa Thiès da ngay bëri moom xam ko dafa gaaw. Rapidité bi mu yor da ngay ut da nga koy gën a yéex. Xoolal Reug Reug da ngay gis ne tey jii moo gën a diis sax Sa Thiès. Te yow yaa am atu parce que saa yu mamee yow war nga ko mën a song. Moo tax gis nga ko dafa lancé benn rek Reug Reug daw jël ko.
Waaw.
Gis nga ko fii nii.
Dafa mënee tànk tamit.
Day bëri fii nii mais te jël na jëli na ba war ko dajale. Mais Sa Thiès daa jàpp si ngemb. Moo tax bi mu demee war ko tuur Sa Thiès fàq ko. Moo tax mu kat ab.
Moo mu kat ab.
Waaw, biñ leen waatee ñu bëriwaat li mu doon tànte am na ko. Moo joxe ko site bi war nañ leen. Arbitre génn seen diggante mu defaat Sa Thiès laawaat ba xeex ak moom xam na xeex na moom gisoo. Parce que yow moom lii mooy forum. Day xeex ak yow xeexu yéene. Yi nga ko bi nga Reug Reug fii nii li mu def moom mooy tooñ ko ba mu leer ko ne loxo bi jug na mu jël ak moom dajale ko li mu ko bëgg daan ko. Loolu lay problème bi.
Xeexu yéene bi daal mooy problème am.
Waaw, Sa Thiès gis nga ko day jël benn dajale ko daan.
Day ñëw bëgg la corriger.
Waaw, moom si instant boobu. Day bëree des fois xolam da koy tooñ.
Dëgg.
Ci boppam.
Kon am contentement bu baax.
Waaw, di sant bu baax.
Mais Siteu ak Mama Lamine yéen a ngi gérer affaire boobu coow loolu.
Loolu foofu coow amu fa ah.
Ah, coow amu fa.
Déedéet, coow amu fa.
Max mu ngi koy dox.
Waaw, loolu Max mooy suñu papa. Foofu lu ñaaw Xajul foofu noonu quoi.
ak Cheikh Niang. Lu ñaaw xajul foofu.
Des fois loolu mënut a ñàkk ba ñu lami dañuy dëkk waaye dañuy laale. Waaw, noonu la àdduna, noonu la. Dañuy gën a maçon Mama Lamine rek. Waaw, parce que ñàkk yaay dafa métti. Ñu koy ñaanal yàlla yaayam xaare àjjana.
Amiin amiin.
Waaw, moom bu am muñukaay parce que ku sa seex nekk si kaso bi da ko yàlla génnee muy sërif. Nga ñàkk sa mu ñàkk nga ñàkk sa waajur si ginnaaw. Fekkee woo ko dafa métti.
Dëgg la.
Waaw, moo tax dañ koy ñaanal yàlla rek te mu xam ne yàlla mooy maye mooy xañe. Yàlla ko yàlla may xolu muñ rek. Xañ ko waaw. Di sant yàlla bu baax rek. Comme ni ko Ni ko bàyyi di sant déggule waaw.
Jërëjëf.
Di sant bu baax a baax. Boucar yi maa leen bëggee li ziar caat plateau bi daanaka waa ji xaw bu dafa naroon dóor parce que booy seet daanaka foofu nañ ko ñaari yoon xaw ma ñetti yoon. Waaye xam waaye nag liggéey jàmbur dama ko yor ndax xaw ma Loolu taxoon quoi.
Dëgg la, dëgg la. Le professeur.
Am nañ yéene parce que tey jii nii bu la professeur bi yéene ma ko tuddee.
Waaw.
Kon ñemewu leen ma woo plateau ba ma ñuy ñëw. Waaw, loolu tax mooy kontaan ci bu baax. Plateau bi neex na trop.
Merci.
Yàlla sawar nañ ci loolu bu baax. Di ñaanal ñëpp jàmm suñ combat yi jëm nii muy particulièrement couronne roi des arènes bi yàlla ñu suñu borom jox leen. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax a baax si te daan Modou Lo. Di ñaanal ñëpp jàmm. Man nag li may waxaat soriwul moom mooy Albourakh ni muy jox gars yi avance na ma jox avance.
Baye Ndiaye.
Na ma jox avance, maa ngi koy défier, na ma jox avance ni booy dama war a bëre ak ñoom, booy ñu ngi fi ñu ma laaj. Pare naa ma jox booy.
Ah, loolu ngaa ji man est-ce que su ma jotoon léegi Baye Ndiaye dugal ko sax.
Woo dugal ko léegi.
Su ma jotoon Baye Ndiaye dugal ko léegi.
Mu joxe avance bi.
Boucar, allez-y. Boucar, lan ngay wax? Nee na nga gars yi jox avance.
Bon, avance yi moom xam naa ne moom. Li may wax rek tey gars yi war nañu ko mën a tëgg. Muy Albourakh, muy Gaston Production, muy Jambar Production. Tey vraiment tey structure yaa ngi fi. Baol Production, Fallou Ndiaye, ETDR Events muy ñoom Kandji. Vraiment tey promoteur moom vraiment gis nañ ne tey dañ gën a bëri, macha Allah rabi. Tey booy yi aussi ñu ngi fi di la laaj tey, te yow aussi comme pare nga pour may leen chance, yaakaar naa ne ay combat yu neex tey war nañu mën a taxaw, ay combinaison yu neex aussi.
Waaw.
Vraiment tey am nañ fi en tout cas daal ñu ngi ñaan daal boo jógee fii nii tey sa combat taxaw nga mën a am combat incha Allah rabi.
Incha Allah. Looy tàggatoo, mon frère?
Waaw, di sant ñëpp rek, di ñaan jàmm ci Sénégal. Di ko ñaanal ci àdduna bi rek, président bu bees bi fi ñëw yàlla na doon njiglaay, ah doon naataange pour Sénégal yëpp yëpp yëpp. Di nuyu nag sama mafia bi nekk États-Unis, ñoom Café Touba, maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax di ko ziar. Di nuyu ñoom Yacine Sarr, di nuyu seen njaati gi foofu rek, ku si mel ni Pape Mor Lo, ku si mel ni Ndongo Lo, ah ku si mel ni Pape Sène, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax di leen ziar. Gileen Waaw, normalement dellu na parce que waxoon na ma day waaj a dellu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
C'est comme Pape Sène, ah dafa dellu.
Di leen ziar Gileen métro. Vraiment gars yëpp maa leen di bëggee. Waa Angleterre aussi, ku si mel ni Aliou Sarr sama frère, maa ngi koy bëggee. Cartouche numéro 2 moom tam ancien gloire la. Di nuyu Yoro Kanté sama waa ji, maa ngi koy bëggee. Matar Kanté, Ibrahima Wade borom 36, vraiment Baye Saliou ko daaw de comme sama mafia diaspora bi yëpp maa ngi di bëgg. Di nuyu tuuti yaay Sarr aussi suñu jigéen.
Di ko ñaanal jàmm ak saa su ne alpulaar bi duñ naan jàmm rek. Di ko ñaanal àdduna bi yëpp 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 yëpp. Waaw, di bëgg waat Tidiane Faye bu baax a baax, di nuyu grand Dembélé. Di ko naan xam naa moom de ba tey mu ngi jubilé.
Maa ngi jubilé.
Waaye nag xamal ne président bi nag président séeréer la, xëy na nag bu ñëwee.
Affaire yi
dina changé. Xam nga alpulaar yi nee na ko baatam la ñuy def.
Ah.
Séeréer ne xëy na bu ñu ñëwee changement dina am, jeunes yi liggéey, pétrole bi, gaz bi, lépp ñu génn, ñëpp bokk ko. Waaw, affaire moom nañ ko mayonnaise rek, mais bon, buñ ko bëggee jël aussi, une minorité jël ko aussi.
Omelette ko.
Kaw ko seen kër ak seen doom yi.
Ma ne ko omelette ko ba baxal ko.
Ah Waaw, omelette ko ba baxal ko day métti quoi.
Nañ ko mayonnaise rek, ñëpp jàpp si.
Nañ ko mayonnaise rek, ñëpp jàpp rek.
Ñëpp jàpp.
Waaw, ku nekk bon. Sénégal loolu lañ bëgg quoi, vraiment loolu lañ bëgg, parce que affaire yi métti na. 12 ans de règne de régime boo xamante li may wax rek tey, de régime boo xamante ni tey peut-être ñu bëri gisuñu seen bopp aussi, amul sens. Da ngay gis jeunes yu liggéey ñii.